Dal leen jàmm, mbokki internet yi ñuy seetaan Sunu Actu TV. Yooyu nag nekkaat beneen nouvelle bu neex ñeel ko moom mi di Ndeye Khady Ndiaye, ginnaaw coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi. Ginnaaw boobee nag, moom mi di Ndeye Khady Ndiaye lan doon sargal si benn soirée de gala boo xam ni ñoom ñii di jigéen ñu patriote yi kat ñoo ko organisé woon ngir sant ko si sant boo xam ni amul fu mu yem, ngir taxawaay bi nga xam ni am na ko si dossier Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moo di Adji Sarr, ak gëm-gëm bi nga xam ni moom mi di Ndeye Khady Ndiaye am na ko, nekk benn jigéen boo xam ni ñu bëri war nañoo jël exemple si moom, nekk benn message boo xam ni jigéen ñu patriote yi ñoom ñoo ko doon lancé foofee, nekk koo xam ni dafa gëm boppam, nekk koo xam ne bu doon xaalis kase mooy tax mu wax. Kon jamono ji ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko mi ngi si kaso bi, ndax kat tuuma yi nga xam ni ki nga xam ni moo di Adji Sarr mi ngi ko doon teg, bis bu ko Ndeye Khady Ndiaye confirmé woon, kon jamono ji ba tey Ousmane Sonko mi ngi si kaso bi. Waaye moom mi di Ndeye Khady Ndiaye, ginnaaw ba nga xam ni menaces yi ak xaalis bi nga xam ni ñi ngi ko doon proposé mu bañ, boobee ba tey moom mii di Ndeye Khady Ndiaye, Sénégal yu bëri dañoo kontaan si moom. Ni ki noonee nag, moom mii di Ndeye Khady Ndiaye rek kontaanee si Sénégal yëpp ngir soutien bi nga xam ni am nañ ko ngir.